Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Suratul Furqaani Makka la wàccee. Tabaaraka alladi, tabaaraka barke na, barke Yàlla rek moo ko def. Ku dul Yàlla dañ la koy tuddee, waaye barke wu barke mooy ki ko am ba di ko joxe. Nga xam ne da ngay jox nit sax mu am barke, waaye kiñ jox moom barke wut. Mu ne tabaaraka bari na yiw, wala nga ne barke na, allazi Yàlla mi nga xam ne nazala wàccee na alfurqaana alquran ala abdihi ci jaamam, li yakkoona ngir mu nekk naziran di aji waar lil aalamina ci bindeef yi. Allazi Yàlla mi nga xam ne loo ñeel na ko mulku samawaati, moomel ak asamaan, wala deg suuf, walam yattaxis Yàlla jàpput wala dan doom, walam yàkkut nekkut la ñeel ko sharikun aji bokkaale fil mulki ci nguur gi. Wa xalaqa bind na Yàlla kulli shay'in lépp lëf, fa qadarahu mu xereñe ko taqdiiran ak xereñe. Wa taxazu jàpp nañ min doonihi lu dul Yàlla aalihatan ay yàlla yoo xam ne laa yaxluquuna binduñu shay'an tos, wa hum ñoom sax yuxlaquuna def na bind leen, wala yamlikuuna moomuñ li anfusihim daran genn lor wala nafaan du caageen njëriñ, wala yamlikuuna moomuñu na mawtan dee wala xayaatan du caageen ak dekki ak dund wala nushuran du caageen ak dekki, moomuñu ko. Ñooñu nekkuñu Yàlla. Wa qaala wax na la jëne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, ñu ne in haada déet lii illaa ifkun. Dimbali na ko Ali ci loolu xawmu nit aaxaroona ñeneen, ñu ne kii day nar rek wut ñeneen ñu koy dimbale ci fen wi, su waxee ñu ne dëgg la. Faqad jaawoo ñooñu day indi nañ zulman ak tooñ wa zuuran ak i nar. Wa qaalu ñu ngi naan asatirul awwalin seen imaam yi jëkk yi la, iktatabaha da koo bindalu, fa hiya moom tum laa dañ koy dicté ali ci moom bukratan suba wa asilan ak ci ngoon, day làqu ñu koy dicté, mu ñëw naan Yàlla ma yónni alquran wàcce na. Kul waxal ne dee wallahi anzalo wàcce na ko la si Yàlla bi nga xam ne Yàlla mu moo xam sira li nëbbu fi samawaati wala ardi ak suuf, innahu Yàlla kaana nekk na xafuran di aji bale, rahiman di aji yërëm. Wa qaalu ñu nga naan maa li haada rasul, loog bi yonent kawteef, est-ce que bi yonent boo xam ne boo demee ci marché taseeg moom, boo lekkee mu lekk, kii ni muy nekkee yonent? Maa li haada rasul yaakulu muy lekk taama ñam, wa yamshi muy dox fi laswaaqi ci jëbi, lawlaa unzila te wàcce fa Ali ci malakun malaaka rek, fa yakkoonu mu nekk nasiran di aji waare maa waan ak moom, aw yulqaa wala defi sànni ili cam kansun koom ba mu oomal ba du soxla marché bi, aw takkun wala nekk la ñel ko janatun tool, yaakulu muy lekk minaa ci tool ba te du liggéey. Wa qaala wax naa daalimuun way tooñ ne in tattabi'uuna déen ngeen di topp illaa rajulan lu may waajoo xam ne masxuuran ku ji jabar la. Undur seetal kayfa daraboo naka ñu saddee alam saalaay léeb fa dalloo réer nañ, fa laa yastatiuuna duñu mën a jub mukk sabilan ci wenn yoon. Tabaraka bari na yiw lazi Yàlla mi nga xam ne inchaa bu ko neexee jaala mu def la ko ñeel la xayran yiw, xayran lu gën min zalika ci li ñu wax. Ñu ne mooy lan? Mu ne jannatin aljanna joo xam ne tajri dina daw min taatihaa ci suufam alanhaaru yël yi yent, wa yaj'alu mu def la ko ñeel la qusuuran ay ngendi. Ballu fi nekk kaddaba weddi nañ bi saati ci bis penc, waata naa xare nañ li man kaddaba ñeel ku weddina bi saati ci bis penc saayiran aw lakk. Iza raatum bu fekkee gis na leen, gis nga leen, bu fekkee gis nga leen min makaanin ci béréb baidin bu sori buñ fa séenee safara sa. Iza raatum bu fekkee gis nañ ko rek ci béréb boo xam ne bu sori la moom safara, samiu ñu dégg laa ñeel ko taxayuzan ak yëngatu ak a mer wa zafiran ak i xajjat. Wa iza ulqu ndem sa neef na leen fiyaa ci safara makaanan béréb dayiqan bu day ji xat muqarrin ñu di ñu lënkalee kenn kenn ku ne ak keneen ki ñu boole leen takk sani safara. Daaw ñu woo hunaalika fa wale subooran mbugal, laa tad'u bu leen woo al yawma tey subooran mbugal wala musiba waahidan muy benn, wa da'u woo leen subooran musiba katiran mu bari. Qul waxal ne adalika ndax mbugal moomu xayrun moo gën am jannatul xuldi wala aljanna yi béel lazi ji nga xam ne wu'ida dëleef na ko al muttaquuna way ragal ñi Yàlla, kaana nekk lawum ñee leen jazaan muy pay wa masran ak mujj lawum ñee leen fiyaa ci aljanna maa yashaawuna lu leen neex xaalidina ñu di way sax foofale. Kaana nekk na loolu ala rabbika war sa borom waadan ab dël la masuulan buñ koy laaj la te dina ko joxe. Léegi bàyyi na loolu mu ñëw ci benn mashhad ci mashahidi yawmal qiyaama, moom la nar a jeexalee darsom bi. Nee na yonent bi bàyyi ma ak ñi nga xam ne ñoo ma sàkkal moroom, bàyyi ma ak ñi may weddi. Loolu Bu ko Alquran daan wax, dañ naan Muhammad de léegi mu dof, ndax Yàlla am jàng ma naan bàyyi ma ku ko téye ba Yàlla naan zarni wal mukaddibiin. Mu ne waaye bàyyil rek, bés dana ñëw, danaa fang ñépp ñu daje ci benn béréb, te képp ku daawul jaamu Yàlla, ka nga doon jaamu te duhut Yàlla, wala la nga doon jaamu te duhut Yàlla, danaa ko indi waale fanga ko. Su ko defee ma njëkk a laaj kooka ne ko mo yow, ndax yaa réeral ñii ñépp ne nañ la jaamu, yow yaa man nangam ak ki nangam, ndax yaa ko waxoon? Wala boo par hasard dañoo réer rek waaye kenn réeralu leen? Su ko defee kooka ne Yàlla yaa sell, xam nga ne yow day ku toll ni yow kenn du sàkk keneen muy nekk Yàlla. Yow kay ñii da nga leen jox ay xéewal ci àddina, xéewal seeni baay, ñu bew, fàtte la, fàtte Alquran, fàtte la tudd ba naraal ku tey rek. Kon ki nga doon jaamu te duut Yàlla, loolu lay wax. Yàlla ne waaw, gaañu lu ngeen ci xam, waa ji day weddi na, ñii ngeen doon jaamu day weddi nañ ko. Ñu ne tekk nag, duñ mën a walbatiku, duñ mën a soppandiku, duñ am ku leen di dimbale, dootuñ mën a wax. Yàlla ne kon tooñ ngeen ma, ku ma tooñ nag tey dinaa ko masal mbugal mu mag. Loolu lay wax ne wa yawma yaxshuruhum, fàttalikul bés ba dana mu fangaleen, wa ma yaabuduuna, ak lépp luñ doon jaamu, min dooni laay tuddul Yàlla. Fa yaqulu, mu ne antum, mu ndax yéen, adlaltum, yéen a réeral, ibaadi, sama jaam yi, haawulaay ñii, am hum, wala ñoom rek, dalloo, ñoo réer, sabila, yoon wi? Qaaloo, ñu ne ko subhaanak, sella ñeel na la, maakaana, nekkut, yen baxii di yella, lanaa ñeel nu, an nattaxisa, ñuy jàpp, min doonika, lu dul yow, min awliya, ñuy méngoo sunuy mbir. Walakin, waaye yow kay, mataatahum, xéewal nga leen, wa abaahum, ak seen baay ya, xataa nasoo, ba ñu fàtte, zikra Alquran, wa kaanoo, ñu nekk, xawman, diw nit, booran, ñi di way alku. Faqad kaddabuukum, weddi nañu leen. Yàlla ne mu ngoog, weddi nañu leen de, bi ma taquluun, li ngeen di wax. Fa ma tastatiuun, du ngeen man, sarfan, soppandiku, wala nasran, kenn mënul jóge ci jataay ba te kenn du dimbale kenn. Wa man yadlim, ku tooñ na, minkum, ci yéen, nu diqhu, nu mosal ko, aadaaban, mbugal, kabiran, mu daa ji màgg. Wa ma arsalnaa, yónni wuñu, masunoo yónni it, qablaka, lu la jiitu, minal mursalina, ci ñuy yónni, illaa innahum, lu mooy ñoom, la yaakuloon, dañ daan lekk, taama, ñam, wa yamshuuna, dañ daan dox, fil aswaaqi, ci marché yi. Wa jaal naa, def nañ, baadakum, lenn ci yéen, fitnatan, muy nattu, li baadin, ci ñenn ña, atasbiruun, ndax da ngeen muñ? Su ngeen muñoon day ñu fay leen. Wa kaana, nekk na, rabbuka, sa borom, basiiran, di aji xam loolu. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا رازقنا من الشاهدين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انصرنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن والفوضى، نعوذ بك من الفقر والجوع والجدب. أجرنا من النار يا مجير، أجرنا من النار يا مجير. أدخلنا الجنة مع الأبرار. ارحمنا يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وكفر عنا سيئاتنا، إنك على كل شيء قدير. برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل منا عباداتنا. اغفر لنا ولجميع المؤمنين. اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Buur ne bokk na ci ñaaw seen ñaawteef ya ak lan mooy mujjug loolu. Mu ne waqaala, wax na, alladina, ñi nga xam ne, laa yarjuuna, yaakaaruñu, liqaana, dajeg nun, yaakaaruñu wala wóoluwuñ ne danañ dajeg Yàlla. Ñu ne law laa unzila, te wàcceef, alayna, ci ñun, almalaikatu, malaaka ya, nu gis leen, aw nara, wala nu gis, rabbana, sunu borom. Mu ne laqad istakbaru, rëy rëylu nañu, fii anfusihim, ci seen bopp, rëy rëylu nañ ci seen bopp, maanaa gis nañu daal seen bopp. Waataw, ñu jéggi dayo, utwan, jéggi dayo goo xam ne kabiran, aji màgg la. Ndax nit ki buy rëy rëylu da waru ko sax, waaye su ko defoon ak moromam nu mën ko dégg, waaye bu ko defee ak ki ko bind, kon kooku dafa jéggi dayo. Buur na yow ma yaraw na, wante bés ba danañu gis almalaikata, malaaka ya. Su keroogee dana nekk bés bu du neex, balaa bushra, keroog day déet mbég, yow ma isin, keroog, lil mujrimin, ñeel defkati bàkkaar ya. Keroog day mbég du dajeek ñoom. Wa yaquluuna, ña nga tiit bay wax naan xijran, lii na nekk ak tere, mahjuuran, guddi gu ñu tere, maanaa yann Yàlla musal ñu ci loolu. Loola la ñuy wax naan xijran mahjuuran, muy nit koo xam ne dafa dajeek ab safaan, bëgg Yàlla xajjal ko wala mu tere ko loola. Buur ne wa qadimna, yegg nañ, mooy ñibbi nañ rek. Ñibbi mooy ku nekk de yegg ci li nga doon liggéey. Ila ma amilu, ca la liggéey nañ ko, min amalin, ci jëf. Fa jaalnaahu, ñu mujjal seen jëf ja, ndem amuñu woon taqwa, habaan, di pënd, mansuuran, bu ñu wisaare. Asxaabul jannati, nitu aljanna ya nag, yow may sin, kër ak ñoom, xayrun, ñoo gën, mustaqarran, ci saxuwaay, wa axsanu, ñoo gën a rafetit, maqilan, ci kendal. Bàyyi na ñooñu, waaye bàyyeegut mashhad min mashahidi yowm alqiyama, yowma tashaqaqu samaau. Uqbata Ibnu Abi Muhitin dafa nekk woonu xaritu Umayata Ibnu Xalaf. Mu topp ko nag, mu topp Umayata Ibnu Xalaf. Umaya di ko digal aw ñaawteef ak ay yu bon. Ba Uqbata mas na fekk yonent baa ngi julli, mu joggi ci loosam bee ay bëtam di bëgg a génn. Lool nag la Alquran di wax ne waaye dana am bés boo xam ne dana réccu loolu, dana réccu lu taxoon muy ànd ak Umayata Ibnu Xalaf bee di ko def ab xarit ba mu di ko dugal ci lii. Moo tax mu ne yow ma tashaqaqu, bés ba dana xotteeku, samaawu, asamaan, bil xamaami, ak i niir. Niir yi ay malaaka di jaar ci asamaan si di xotti niir yi di ñëw. Wa nuzila, wàcceef, almalaikatu, malaaka ya, tanzilan, ak wàccee, ñoom ñépp ñuy ñëw. Bu keroogee almulku, nguur, yow may sin, keroog, alxaqu, ga nekk dëgg, li rahmaani, ñeel na Yàlla. Wa kaana, nekk na keroog, yow man di bés boo xam ne asiran, aji jafe la mu, alal kaafirina, ci yéefér ya de. Waaw, ki doon tooñ nag nu muy mel? Mu ne wa yow ma yaaddu, ak it bés boobu day nekk bés ba dana matt azalimu Uqbata Ibnu Abi Muhitin, mooy aji tooñ, mooy Uqba, ala yadayhi, ci ñaari loxoom, yaqulu, ma nga naan: yaa laytani, yellante man dey, ittaxastu, ma jàpp, maa rasul, ànd ak yonent bi, sabilan, ci yoon. Yaa waylata, toskere ñeel na ma, laytani, yellante man dey, lama taxis, jàpp ma, fulaanan, fulaan. Ndax Alquran bëggula tudd Umayata, bëggula tudd ki nga xam ne mooy Umayata Ibnu Xalaf. Seexlu na ko, moo tax mu tuddee ko fulaanan, diw. Diw mooy Umayata Ibnu Xalaf. Mu ne Uqbata nee na keroog yellante duma jàpp Umayya xalilan, muy xarit, ndax moo ma xiir may lor yonent bi ak di weddi bali di ma dal.
Moom day moom Umayya, laqad adallani, réeral na ma, ani dikri, walis Alquran, baada is jaani, gannaaw bu mu dikkalee ma. Wa kaana, nekk na cheytaan, xazulan, di toroxalaakoon, di géccalaakoon, lil insaani, ci nit. Bokk na ca seeni ñaawteef ba tey mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi Alquran ci seen gannaaw yi gannaaw. Mu ne wa qaala, wax na rasulu, yonent bi ne: yaa rabbi Yàlla, yaa rabbi, yow sama borom, inna qawmi, naka sama nit day, ittaxasu, jàpp nañ, haazal Quran mahjuran, mu di lu ñu bàyyi, mu di lu ñu tongu, mu di lu ñu bàyyi daal. Wa kadalika, naka noonu, jaal naa la ñu def, li kulli nabiyin, ñeel bépp yonent, defal nañ ko àdduwan, ay noon, minal mujrimin, ci defkati bàkkaar yi. Kon loolu warul la metti. Yonent bu nekk am na ay mujrimuun yoo xam ne ay noonam la ñuy doon. Wa kafa, doy na, bi rabbika, sa borom, haadiyan, di aji jubal, wa nasran, te aji dimbale. Wa qaala, wax na ledina, ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, mu ne lawlaa nuzila, tee wàcceef, alayhi, ci yonent bi, alquraanu, Alquran, jumlatan, muy jumla, mu di lu ñu boole, waaxidatan, di benn yoon. Waaye bu teyee aw saar ñëw, bu ëllëgee ñu ne am na aaya bu wàcc, tee ñu wàcce ko benn yoon rek mu xam ko. Waaye Yàlla ne yonent bi: kazalika, naka noonu nu koy wàccee ndànk-ndànk day, noonu lan jublu ca nu li nu sabbita, ngir nu saxal bi ak Alquran, fuaadaka, sab xol. Ndax boo demee bay bëgg a jaaxle ci masala wala mbir, aaya wàcce ne fii ngay jaar, noonu lañ koy defee ndax ñu saxal sa xol. Warattalnaahu, loola it moo tax ñu bàyyi ngeen di ko jàng tartiilan ak jàng. Tartiil mooy jàng boo xam ne dafay ànd ak appliqué tajwid bi, madda yeeg, shidda yeeg, idgham yeeg, xunna yeeg, yépp da nga koy indiwaale ko koy tartiil. Ndax bu ñu wàccee lu bari benn yoon ngeen di yokkat, wante bu ñu wàccee benn aaya wala ñaari aaya, da ngeen ko jàng, settantal ko, tartil ko balaa beneen a ñëw. Ak it yow mi nga xam ne yaa amoon ak jaaxle, su aaya ñëwee wàcc wax li ñuy àttee loolu, loolu dina saxal sa xol. Te ñoom itam léeg-léeg ñu indil la ay caaxaan, ñoom yéefér ya, wala ay léeb. Su boobaa ñu wàcce benn aaya mu raaf loola. Moo tax mu ne wala yaatuunaka, duñu indil la, bi masalin, ci wenn léeb, illaa jiinaaka, lu may ñu dikkee la, bil xaq, ci dëgg, wa axsanu, ñu indi lu gën a rafet, tafsiran, ci mpiri. Yéefér yooyu nag, alladina, ñooy ñi nga xam ne yuxsharuuna, def na fanga leen, yowmal qiyaama, ala wujuhihim, ñuy dox ak seen xarkanam, ila jahannama, ñu jëm ci safara. Ulaayika, ñooñu, sharrun, ñoo yées, makaanan, ci béréb, wa adallu, ñoo gën a réer itam, sabilan, ci yoon. Ba tey mu bëgg a nettali tuuti ci xissa yi lenn ci ay xeet yu dawe woon nañu, ba ñu weddee seen yonent, fan lañu mujj ak seen borom. Mu ne wala qad aataynaa, joxoon nañ, Musa alkitaaba, téere, wala alkitaaba, téere ba. Ulamaul bayaan ne aljikon aadi dikri la, bokk na ci turi Alquran alkitaaba, ñu xam ne mooy téere ba jóge woon ci Yàlla. Kon aljooju loolu lay jëriñ. Wa jaal naa, ñu def, maa wànd ak moom, axaaw, mbokkam ma, Haaruna, waziran, muy jaraafam, mu di ministre am, di ko dimbale. Wa qul naa, ñu wax ñoom ñaar ñeel leen ni: izhaba, dem leen, ilal qawmi, jëm ci nit ña, alladina, ñi nga xam ne, kaddabu, weddi nañu, bi ayatina, ci suñu Alquran, fa damarnahum, ñu alag leen, tadmiran, ak alag. Gannaaw ñooña, wa qawma nuuxin, niti nooxin ñëwoon nañ fi, waaye ñoom it lamma kaddabu, ba ñu weddee arusula, yonente ya day, agraqnaahum, labal nañ leen, wa jaalnaahum, ñu mujjal leen, ayatan, ñuy kawtéef, li naa si ñeel nit ñi. Wa atadnaa, ñu xare, xare mooy waajal, li zalimina, ñeel ñu way tooñ yi, adaban, mbugal moo xam ne, aliman, aji metti la mu. Gannaaw ga, wa aadan, nitu Aad ak Samuud, wa asaaba raseek nitu Shuaybu ya, ñooy waa teen ba, wa quroonan, ak i maas, ak i maas yeneen yoo xam ne ñëw nañ fi ba bayna zalika, diggante ñooñu, katiran, ñu bari lañu. Wa kullan, képp ci maas yooyu ba ñu weddee, Darab naa, sadd nañ la woo ñeel ko al amsaala ay léeb. Wa kullan, képp ci maas yooyu ba ñu weddee, tabbar naa, alak nañ leen tatbiiran ak alak. Buur ne wala qad ataw, dikk nañu it ñoom Quraysh, ñoom waa Màkk, ñoom jullit ñi, ñoom xeetu Muhammad, dikk nañu. Jarut ñu leen di waar naan ñi alag nañ leen, ñoom ñëpp dem nañ ba taxaw alal qaryati, ci dëkk ba lati ba nga xam ne umtirat, tawaleef na ko matara saw i, taw bu bon ba, te mooy Sadum, muy nitu Lootu ya. Kon war nañoo gis li ñu waaroo. Buur ne afalam yakunu, ndax nekkuñ yaraw na haa di gis ko? Ballu fi nekk kay gisoon nañ ko, waaye kaanoo nekkoon nañ laa yarjuuna, duñu yaakaar nushuuran ak dekki. Bokk na ci seen jëf ju bon ja ba tey. Wa iza raaw ka, ndem gis nañ la, in yattaxisuunaka, déet ñuy jàppala, duñ la teg yonent de, waaye déet ñuy jàppala illaa huzuwan, lu may nga nekk di ku ñuy yëjji. Ñi nga naan ahada alladi baata allahu rasulan, ndax kii la Yàlla yónni neb yonent la? Waaye buur ne in kaada, naka jege na la yudillu naa di réeral ñu gaañu ne ah, su fekkee moom la Yàlla yónni it day xaw na noo réeral an alihatina, wali sun Yàlla yi. Maanaam ku dox seen digganteeg seen xërëm yi ñuy jaamu rek, yaa leen réeral bañ bàyyi seen Yàlla. Ñu ne kii de la Yàlla yónni, ñu ne moom de, waaye xaw nañoo réeral ba ñu bàyyi suñu Yàlla yi. Lawlaa an sabar naa, suñu muñuloon dey ci jaamu xërëm gile, alayha, ci Yàlla ya, kon fekkoon na mu teqale ñu ak Yàlla ya. Buur ne fa sawfa yaalamuuna, xalsa nañoo xam nag, xiina yaraw na, waxtu wa ñuy gis al azaba, mbugal ma, xalse nañoo xam man adallu, kan moo gën a réer sabilan, ci yoon, ci ki jaamu xërëm ak ki jaamu boroomam. Buur ne arayta, ndax dooma solo yow yonent bi, nit koo xam ne li ko neex rek yàllam, man ittaxada, ku jàpp na ilaahu yàllam hawaahu, muy bànneexam rek, kooka ndax bu ma ko jàppee ëllëg, yow yonent bi, yaay nekk wakiilam di ko garanti wala déet? Doo ko mën. Afanta, ndax yow takkuunu ngay nekk wakiilan di wakiil alayhi ci kooku? Doo ko mën. Am tax sabu wala dangaa jortu ne ñoom dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañuy dégg di gis? Dama ragal ne dégguñu, gisuñu, xamuñu. Anna aktarahum, la gën a bari ci ñoom, ngaa jortu ne yasmauna, dañuy dégg, aw yaqiluuna, wala ñuy am xel de? Wallaay, in hum, déet ñoom, illa ka la naam, lu may ñu ngi mel ni juru kër gi. Ballu fi nekk hum ñoom adallu, ñoo gën a réer juru kër gi sabilan, ci yoon, ndax jur gi moom amutam xel, waaye ko am xel nag di raisonné comme ko amulam xel, kon juru kër gi lay tane. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ay zawahirul kawniya, ay mbir yoo xam ne dafa feeñ te doomu aadama mën na cee xool ba tegtaloo ci amuk Yàlla ak xéewalam yoo xam ne dafa bari. Loolu lay wax ne loola boo ko seetloo, alam tara, ndax gisoo, ila rabbika, jëm ci sa borom, kayfa madda, naka la Yàlla tàllalee adilla, keppaar gi. Gisoo doomu aadama mënoon na xalaat ci boromam rek ba gëm ko gëm goo xam ne bu dëgër la, te fekk sax kenn du la ko tegtal, yaay xool Yàlla rek ci li mu bind. Mu ne xoolal boo génnee ci naaj wi nga taxaw nga xool sa ker gi, Yàlla moo ko tàllal teg ko ci suuf. Ndaxam walaw shaa, bu neexoon Yàlla, la jaalahu, mu def keppaar gi saakinan, muy aji dal ci benn béréb, du màgg. Léegi nag jant bi it, su ma jaal naa ñu def shamsa, jant ba, dalilan, muy tegtal, alayhi, ci keppaar gi, fu jant bi far, keppaar gi far ci beneen boor ba. Waaye doo yëg lu mooy bu guddi jot, keppaar yépp ñun Yàlla ñu téye leen, maasale leen, ñu dal di booloo. Moo tax mu ne suma qabadnaahu, topp ñu ngëpp keppaar, ilaynaa, mu jëm ci ñun Yàlla. Doo xam fan la Yàllay denc naaj bu waxtu woowaa. Keppaar gi it bu koy jël doo xam fan la koy dugal. Xabdan, ak ngëb lañ koy ngëb goo xam ne yasiiran, gu yomb la, ndànk rek, doo yëg, ndànk rek jant bi dem rek, lépp dal di maase nekk keppaar, ñu téye ko. Doo déggam riir, doo dégg ak yëngu. Kookoy xabdan yasiiran. Wa huwa Yàlla allazi, mooy buur bi nga xam ne jaala, def na lakum ñeleen layla, guddi, libaasan, muy koddaay. Bari na ay mbir yuy xew ci guddi, su naroon a xew bëccëg rek du baax, waaye maa ko def muy koddaay. Wa nawma, ma def nelawit, subbaatan, mu di noflaay, waxtu woo xam ne Doomu aadama ji dana am lu ko jot loo xamee nelaw rek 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 moo ko mën a faj ci moom. Sabtu ci luga arabiya mooy dog. Sabtu moo di ak dog. Boo gisee ñu wax ko subaatan noflaay, ndax moom dafay dog coono ba, moo tax ñu koy firee noflaay. Wa jaala, mu def naara bëccëgi nushuran, muy waxtu woo xam ne dañ ciy tasaaroo, ñii kër kër yi, ñi wuti wërsëg, ñi dem fu nekk, ndax fi ñuy mën a dem ci bëccëg mënuñ faa dem guddi. Mu ne loolu itam samay xéewal rek la. Su ma neexoon ma defal leen layla sarmadan ila yawm alqiyama, su boobaa it du ngeen xam ana jan Yàlla mu leen indil bëccëg bu ngeen di dem. Wa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne arsala yónni na riyaaxa ngelaw ya, bushran ñuy bégle akub taw. Kalimatu riixu bu ko Yàlla tuddee def ko jamaa, def ko jamu rek, xéewal lay indi. Waaye riixu bu nekkee mufrad rek ay musiba lay indi. Waxtu wu riixu nekkee mufrad nar a indi lu baax rek, fokk Yàlla naatal ca lu mel ne riixin tayiba. Waaye bu loolu amul rek, riixu moom sarsarin atiya lay àndal. Kon buy mbooloo yërmande la, buy mufrad musiba la, lu may ñu naatal ca. Bayni yaday rahmatihi, ca kanam yërmandeem, Yàlla amuti loxo. Wa anzal naa, ñu wàccee, mina samaay, ci asamaan, maa ndox, taxuran, moo xam ne laabalaakoon la, dana laabal sobe, dana laabal dënn bi maritam. Ndox la moo xam ne dafay setal. Xamoo ne ndox mi nga xam ne sax day jógee ci asamaan, bu ko doomu aadama mënoon a téye balaa moo laal liggéeyi doomu aadama, dafay daal di mel ni asib ci xeeti mën a setal. Tax na ñu bari ci ndox yi ñu di ko jëfandikoo muy eau de sile yi, moom lay nekk balaa muy laal jëfu doomu aadama yi, mooy seen weñ yeeg seen ndab yi. Moo tax mu ne maa an taxuran boobu jógee ci asamaan. Ndox moomu nag li nuxiya, dañu bëgg a dundal bi ci moom baldatan, réew ak suuf, maytan bu dee, suuf soo xam ne dafa deewoon ngir ñàkk taw, suuf soo xam ne dafa deewoon ngir wowaay bu yàgg. Suñ ci wàccee ndox doo yëg lu may mu dal di dund. Wa nusqiyahu, ñuy nandal ndox ma, mi ma xalaq naa, ci li nu bind. Ñan lañ ciy nandal ci ndox ma? Anaaman, juri kër gi, wa anasiya, ak nit ña, katiran yu bari. Ba bu amul rek ñëpp dal koy yëg. Kon nag man Yàlla def naa lu yelloo naa ñu sant ma ca te topp ma. Te it téere bi leeral na ko, wala qad sarrafnaahu, teqale nañ ko, baynahum, seen diggante, li yadakkaroo, ngir ñu waaru. Waaye fa aba, bañ na day, aktara naa si gën ja bari ci nit ñi bañ nañu, illa kafuuran, lu may ñu nekk di way weddi. Kon nag ñu baleen ca loola bu ñuy dajeeg seen borom. Yàlla ne walaw shiinaa, suñu neexoon, la baas naa, kon ñu yónni, fi kulli qaryatin, bépp dëkk, naziran, yónent. Dëkk bu ne mënoon naa fa def benn yónent, waaye defuma ko. Yónent bu ne ci xeet wu yaatu laa koy def. Kon buñ la toppalit nag, duwul ne dangaa manki ci ñoom la. Fala tuti, bul toppal kaafirina, yéefar yi, wa jaahidhum, na nga jihaar ak ñoom bi jihaadan, jihaar boo xam ne kabiran, aji màgg la. Ki nga xam ne jaasi moo koy jubbanti, nga jihaar ko jaasi. Waaye ki nga xam ne itam aw lamiñ la ñuy jihaareek moom, nga dagge santeeg moom bi dëgg feeñ. Waaye daal na nga jihaar ak ñoom jihaar joo xam ne ju màgg la. Bàyyi na loolu, waaye jógagul ci dalailu tawxid, luy tekku bennug Yàlla ak kàttanam, ak luy tekki ne xéewalam lu màgg la ci doomu aadama, luy tekki ne teraangaam itam lu rëy la ci nit. Mu ne wa huwa, Yàlla, allazi, soo ko xamul, mooy buur bi nga xam ne maraja, tàllal na mu, albaxrayni, ñaari géej gii dafa wex xatt, dex gi neex bay tem-temi. Mu ne haza, dex gi moom, asbun, aji neex la, furaatun, aji tem-temi la. Wa haza, géej gi nag, milxun, xorom la, ujaajun, am ngañ la. Wa jaala, def na, baynahuma, seen diggante fa ñuy daje, barzaqan, ab digale, wa xijran, ak tere, mahjuuran, guddi gu ñu tere. Ba nga xam ne ndox mu neex mi du mën a yàq mu wex mi, mu wex mi mënul yàq mu neex mi, te ñu ngay daje, mu def foofu xijran mahjuuran. Wa huwa, Yàlla moomu, Allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu minal maa i ci ndox basharan bindeef yépp ci ndox la ñuy jóge. Ndox moomu nag bu yàggee fa jaalahu mu def ko nasaban mu di askan, kii jógee ci ñee, kii jógee ci ñee, mu di askan, wa sehran ak goro, kii daldi am ak ngoro ca xeet wale am fa jabar, askan wi dem ba foofu. Su ko defee jote googu dal di indi ak bokk, dal di indi ak jàppante. Xam nga ne kon wa kaana nekk na rabbuka sa borom day qadiran di aji àttan. Wa yaabuduuna terewul ñu ngay jaamu min dooni laay lu dul Yàlla maa loo xam ne laa yanfauhum du leen jëriñ wala yadurruhum du leen lor. Ko jaamu ku dul Yàlla perte nga, ndax kooku ni yow rek la wala nga tane ko. Bu fekkee du doomu aadama yaa ko tane ndax yaa ko ëpp xel, buy doomu aadama ni yow yéen a yem, ndax moom ma ngeeg soxla yu fajuwut, yow yaa ngi ko yore, ma ngi feebar bu wérul, yow itam am nga ko. Wa kaana nekk na li alkaafiru yéefér zahiran di aji feeñal ak weddeem, zahiran di aji manifeste ak weddeem, zahiran du faale ala rabbi ci boromam. Yow nag wa ma arsalnaaka yónni wuñ la ilaa mubashiran, lu may nga nekk koo xam ne da ngay béglee ak li ma la yónni, wa naziran ngay aji xuppe kum nangu rek. Qul na nga wax nit ñi ne ah sama baat ca kaw, waxuma ne man Muhammad ñëw leen topp ma bayal ma, wala ñëw leen topp ma goral ma, sasuma itam kenn, teguma kenn len, kon nag ku toppul yàllank, waaye teguma leen lu diis. Moo tax buur ne ko qul waxal ne ko ndey ma asalukum laajuma leen alayhi ci topp gi min ajrin benn yool, illa man shaa lu mooy ku mu neex rek mu ñëw ànd ak man, an yattaxisa mu jàpp sabilan aw yoon ila rabbihi bu jëm ci boromam. Woote jëmee ci Yàlla noonu rek lay sellee. Benn di jàng mu ne waaye boo mënee ah kenn du la sartal fooy feyeeti fa la neex la. Kon maay sëriñ bi koy jàngal naa la xam nga nooy jaamu Yàlla, bu la neexee duñ giseeti, ndax man nga demal feeyi rek, ndax bu ma la jàngalee feey nga man feeyi woo, kon feey mi du am njëriñ, da ngay feeyi ndax bu ñuy dajeek Yàlla fekk defoon nga dara. Waaye boo continuer di dama topp mu di ak taalibe ba faw mu ne du sotti. Kon loolu lay wax ne laajuma ci dara, kum neex rek nga ñëw nu ànd ila rabbihi sabilan. Su fekkee nag dañu yaakaar ne boo defee loolu aman na ñi duñ la fonkati wala duñ la joxati te kon doo dund, Yàlla ne wa tawakkal sukkandikul rek alal xayyi ci Yàlla mi dund, lazi mi nga xam ne laa yemuutu du dee, wa sabbix nga sellal bi xamdi ci cantam, wa kafa doy na bi ci Yàlla xabiran daa ji deñ kump bi zunubi ibadihi ci bàkkaaru jaam yépp Yàlla xam na ko. Allazi Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu samawaati asamaan yi wal ard ak suuf, wa ma baynahuma moo bind li ci diggante bi fii sittati ayaamin ci juróom benni fan, juróom benni fan rek. Su mastawaa mu daal di yéemu alal arshi ca arash, muy bés bi nga xam ne ci lay noppalu, donte sonnut, ndax wax na feneen ne ma massana min luxuub. Noppalu ba ma ko bindee juróom benni fan, benn bi mu bàyyi ko itam nee na sonn ma, waaye yéen lay jàngal organisation rek. Arrahmaanu kooku mooy Yàlla, soo koy laaj fas al laajal bii ci moom xabiran ki ko xam. Ko iza qila ne waxeef na lawum ñeel leen nag ne usjudu sujjóot leen li rahmaani ñeel Yàlla. Sooy julli na nga jaamu sa borom. Xaalu ñu ne ah rahmaanu day bari na, ndax ba ca yaman laam ba ca Shaam maa rahmaanu kan mooy Rahmaan? Ñun xamuñu ko de. Ana sujudu ndax dañuy sujjóot rek li ma tamuru naa ngir li ñuy digal, sa wax ji de duñu ko tax a def. Bu fekkee waxam ji taxul leen koo def, xanaa kon bañ nañ. Wa zaadahum kon wax ji doli na leen nufuuran ak fañ ak daw. Allahu akbar. Waaw. Buur ne tabaaraka barke na te mooy bari na yiw. Waxoon nañ ci darsu démb bi ne wolof dafay faral di wax ne diw borom barke la, waaye njumte la. Barke Yàlla moo ko am. Xam nga ki am barke mooy kan? Mooy ki nga xam ne danga koy jox nit bañ ne am na ko, waaye ki nga xam ne dañ la koy jox kooku amuloo ko. Moo tax mu ne tabaaraka barke na allazi Yàlla mi nga xam ne rek jaala def na fi samaay ci asamaan burujan ay ngóonu. Ngóonu mooy béréb yi nga xam ne biddiw bu nekk ci lay jaar.
Weer wi kenn ci biddiw yi la, daluñ bi kenn ci biddiw yi la, zahratu ak Niptuun ak yi ci des bari nañu, kenn xamul seeni tur, xanaa yu mag yi rek la ñuy tudd. Ku ci ne nga am burju boo xam ne ci ngay jaar. Su ko defee suuf si it ci biddiw yi la, mu ngi jaar ci burjoom. Moom burjoom ma ngi koy jeexal ci 24 waxtu yu nekk, mu daal di wër bi jant bi benn yoon. Gis nga weer wi moom, wër bi muy wër ànd ak suuf si di ko wër jant bi, moom weer wi moom ma ngi koy jeexal ci 28 fan. Mu door a nekk weer, nga gis mu nëbbatu tuuti dal di génnaat. Ci lay dëgg burjoom. Gis nga daluñ bi moom daanaka daf fi nekk tuula sana. Bu ko jeexalee moom it, bu jeexalee burjoom bi moom daluñ bi muy najmu wala suraya, bu jeexalee burjoom ci diirub daanaka mën nga wax ne juróom ñee ñetti weer ak tuuti, mu daal di nëbbatu 40 fan, tàmbali di génnaat. Moom it noonu lay jeexalee burjoom. Biddiw yépp boo ko doon jàng tey benn par benn, ñi nga xam ne looluy seen fànn, biddiw bu ne mën ngaa xam ana ban temps lay wër ba jeexal burjoom. Yàlla ne loolu itam geneen fànn la, waaye gu yaatu la. Sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo def ci asamaan loola. Wa jaala, mu def fiyaa ci asamaan siraajan kandiye. Lamp baatu tubaab la, wala fi dëgg mooy kandiye. Kandiye boobu nag nga xam ne mooy jant bi, nga xam ne dafa am leeru boppam, am ay waltu yu bari di tàkk. Yàlla moo ko ci def. Wa qamaran, mu def weer wi nag. Weer wi moom du siraaj, gis nga muniiran la wax, dafay leeral. Weer wi niñ ko tuddee weer la, weer amul leer, waaye ba ci jameb làmp leer gi dellu si. Kon weer wi amut ak leer, waaye su guddee leeru jant bi, comme ñun jant bi, suuf si walbatiku na ba maskanu jant bi ba gisatuñ ko, ñu ne sona. Weer wi moom ca kaw la nekk, maska wuñ ko, ceeñeeri jant ba dal ca weer wa, mu dellusi ci ñun leeral ñu. Kon nag wal qamara muniira. Wa huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne jaala def na layla guddi wa naar ak bëccëg xilfatan ñuy wuutu wante. Xam nga loolu day tax doomu aadama du yokkat. Bu fekkoon ci benn bëccëg la ñuy dund, fekkoon na ñu sonn ci nii te duñ xam fu ñu jëm. Bu fekkoon ci benn guddi la ñuy dund, fekkoon na ñu yokkat ci nii te duñ xam fu ñu jëm ak ku koy faj. Waaye mu def ko muy wuutu wuutu wante. Boo sonnee ñu naa boo ëllëgee ma def nangam, boo ëllëgee ñu defaat nangam, boo ëllëgee nangam dikk, muñal ma ba nang ëllëg ñu def nangam. Mu ne maa ko def rek muy wuutu wante ngir bañ ngeen yokkat. Li man araada ñeel ku bëgg na an yazakkara mu waaru ci loolu, aw araada wala mu bëgg a shukooran sant boroom.
Walhamdu hatta yarda.
Léegi nag mu ngi bëgg a tontu ci lan mooy melokaanu jullit ñi dëgg. Jullit ñi dëgg am nañ ay melokaan. Am na lum tàmbali woon ci suuratul mu'minuun, mu ngi indeeti juróom-ñetti melokaan. Juróom-ñetti yi mu nar a wax wala fukki melokaani benn yi mu nar a indi fii, ku nekk ngay seet ndax am nga ca wala ndax am nga yépp wala ndax amoo ca dara. Ku nekk buñ paree mu natt boppam ba xam. Mu ne fukki melokaani benn yooyu bu mu nekkee ci yow, yaay jullit dëgg-dëgg nag. Bu nekkul ci yow, bu ci nekkul ci yow te amul benn ngant bu tax, kon mankile nga. Ku ci amul dara, kon amul ci njulit dara. Te loolu mooy ibaadu Rahmaan. Kon ndeke aw melokaan la, waaye du aw tur de su ko tudd rek du jariñ. Da ngay mel nii pour nga nekk bokk ci ibaadu Rahmaan. Melokaan, fukki melokaan ak benn da nga koy mel. Soo ko melee rek bokk nga, jarul sax ngay amu turam. Boo ko tuddee te melo kii bokkoo. Sama borom ne kon wa ibaadu Rahmaan, ña ñuy tuddee ibaadu Rahmaan dëgg dey, alladina mooy ñi nga xam ne yamshuuna, ña ngay dox, alal ardi ci suuf, xaw nan ñu nekk di way jàppandi. Ñu nekk di way jàppandi, duñu rëy rëylu ca dox ga, duñu am benn melokaan wuy wane ni ñoom dañuy def takabbur ala naas. Te it duñu wax lu bon, ku wax lu bon ñu teg ci lu baax. Wa ida xaatabahum, ndem wax naa ak ñoom, aljaahiluuna, ñi réeree seen mbir, xaaloo, ñoom ñu wax rek salaaman, jàmm.
Boobu melokaane ngoog ak ñan? Walladina, ak ñi nga xam ne yabituuna, ña ngay fanaane, sujjadan wa qiyaaman, di taxaw ak sujjóot rek di julli, li rabbihim, fekk seen borom a tax. Beneen a ngoog. Walladina, ak ñi nga xam ne yaquluuna, ña nga naan rabbana, Yàlla, asrif, Yàlla nga soppi, an naa, ci ñun, adaba jahannam, mbugalam safara, inna adabaha, naka mbugalam ma, kaana, nekk na, garaaman, di luñ waral, laaziman, ci képp kuy jàdd. Mooy ñi nga xam ne waxtu wu ne ñi ngay ñaan seen borom njëggal, waxtu wu nekk ñi ngay tiit ci mbugalam Yàlla. Innaha, naka safara day, saat, bon na, mustaqaran, ci saxuwaay, wa muqaaman, ak saxuwaay. Beneen bi mooy wallazina, ak ñi nga xam ne ida anfaqu, su ñuy joxee ci seen alal, lam yusrifu, duñu yàq, walam yuqtiru, waaye duñu ko néewal. Wa kaana, nekk na, bayna zalika, diggante néewal lool ba muy indi nay ak bari lool ba muy indi yàq, qawaaman, ak juba nga ci digg boobale. Beneen melokaan bi te mooy melokaanu juróom-benneel wi, mu ne walladina, mooy ñi nga xam ne laa yad'uuna, duñu jaamu, maa Allaahi, ànd ak Yàlla, ilaahan, Yàlla, aaxara, beneen. Boobu dey moo ci gën a jafe. Jaamu Yàlla yomb nañu bari, waaye jaamu Yàlla moom kenn moo jafe. Moo tax gis nga ni ko Yàlla indee, maa Allaahi ilaahan aaxar. Dafa bari ci ñun ñuy jaamu Yàlla, waaye dañuy am beneen Yàlla, beneen Yàlla boo xam ne moom ngay gën a fonk ci say wayjur, daanaka léeg-léeg sax moom ngay gën a fonk ci Yàlla. Loolu nag la Alquran di bañ, ndax kon yaa ngi jaamu Yàlla waaye yaa ngi ci boole beneen Yàlla. Beneen melokaan bi te mooy juróom-ñaareel bi, wala yaqtuluuna, ñi nga xam ne duñu rey, nafsa, bakkan, alati, bi nga xam ne, xarama Allahu, xaraamal na ko Yàlla, ila bil xaqi, lu muy ci dëgg. Duñu rey seen morom ci zahir, duñu ko rey ci baatin, duñu am éena ja, duñu am itam bëgg-bëgg ba. Beneen melokaan bi mooy juróom-ñetteel, mooy ñi nga xam ne laa yaznuuna, duñu njaaloo. Kooku moom Yàlla du ko wax rek wéy, dafay am lu mu ciy teg. Wa man yafal, ku def na, zalika, njaaloo, te tuubul, baaluñ ko ba mu dee, yalqa, mu dajeeg, asaaman, ay bakkaar de. Su boobaa yudaafu, def na fulande, la woo ñeel ko, al azabu, mbugal, yowmal qiyaama, wa yaxlud, mu beelu, fii ci safara, muhaanan, di kuñ doyadal. Kooku moom loolu la ci commenté, du ko wax rek dem. Kon loolu ab tëkku la. Ñu ne waaw, yow day dangaa tudd lu nekk rek dem, tudd njaalo, wax ci lii lépp. Nee nga kooku dana dajeeg bakkaar yu bari yowmal qiyaam, danañ ko fulaneel mbugalam, dana sax ci mbugal ma, ku ñu doyadal lay doon. Waaw, ki ko defoon ba yàgg nag mu ne Yàlla du ma ko defati, tuub nag, kooku nu muy def? Mu ne kooku dana ci génn, illa man taaba, lu muy ko tuub na, ubbi na beneen buntu. Su ko defuloon rek du day doy waar. Waxoon naa gaa yi ne bu ñu waxoon ne nañ dajale doomu aadama yépp, ku mas a def zina, ñu takkal la, ñu saxal la benn béjjén ci jë, maa ne nga génne ci mbedd mi, da nga gis béjjén boo xam ne doo ko bëgg a xoolati. Waaye sama borom dafay buur bu baax, mu ne illa man taaba, lu may ko tuub ca loola, wa amana, mu gëm nag, wa amila, mu jëfaat, amalan, jëf, saalihan, ju yiw, teg ko ci ju bon ja, fa ulaayika, ñooñu nag moom xéewal la ñuy am, ndax ki defoon lu baax rek yem ca, dañ ko fay lu baax rek. Waaye ki def lii nag, bu fekkee dafa tuub te jëfaat jëf ju baax, Yàlla ne du ma yem ci jéggal ko, waaye jëf ju bon jooja dama koy soppi mu nekk diw yiw. Moo tax mu ne ulaayika yubaddilullahu, day soppi Yàlla, sayyaatim, seen ñaawteef ya, xasanaatin, mu di ay yiw. Buur bu baax ngoog. Wa kaana, nekk na, laahu, Yàlla, gafuran, di aji bale, rahiman, di aji yërëm. Ñu ne ko loolu day xaw ma lu tax Yàlla ne noonu la koy defee. Mu ne ndax wa man taaba, ku tuub na, wa amila, mu jëfaat, saalihan, jëf ju yiw, fa innahu, kooku li muy tekki mooy baax na ba xam na ne am na borom te nangu nag tooñam, ya tuubu, day tuub, ilallahi mataaban, ay tuub. Moo tax loolu la ca yokk, door a dem nag ca melokaan wi nga xam ne mooy melokaanu juróom-ñeenteel. Mu ne walladina, mooy ñi nga xam ne laa yashhaduuna, duñu seede, azuura, ay nar, lu ñu xamut, lu dul dëgg duñ ko seede mukk. Loolu itam melokaan la bu baax na. Beneen bi te moo ngi aju ci moom, Mu ngi aju ci duñ seede ay nar, moo ñoom ñaar ñoo ànd. Wa iza marru, bu ñu romboo, bi laxwi, ci fo, marru, ñu romb fa, kiraaman, di way tedd. Doo dem ci po, doo ko walli, doo fecci, doo tëggi, doo ko fekki, te soo ko romboo sa xel du ca nekk, doo ko yuurndu, mooy marru kiraaman. Wala dina ak ñi nga xam ne, te boobu mooy fukkeel bi, ida dukiroo, ndem waareef na leen, bi ayaati rabbihim, ci alquraani seen borom. Comme ni ñu def léegi, ñu jàng fu ñuy waaroo ci Yàlla, ñun ñëpp ñu daldi sëpp sunu jë. Mu ne ñi nga xam ne bu ñu leen waaree ci alquran jooju ba ñu sujjóot, lam yaxirru, du ñu rot, alayha, ci kawti fi Yàlla ya, summan, fekk ñu nga tëx, wa umyaanan, fekk ñu nga silmaxa, waaye dañuy sujjóot fekk ñu xam lii lan la. Boobu ci gën a jafe. Bi beneen bi nga xam ne moo ci mujj nag, mooy ñi nga xam ne seen jaamu Yàlla lu mu rëy rëy gisuñu ko, ña ngay ñaan seen borom waxtu wu nekk, di ñaan, di ca topp, di ca teg. Loolu lay wax ne wala dina ak ñi nga xam ne yaquluun, ña nga naan: rabbana, Yàlla, hab, Yàlla nga may la naa ñeel ñu, min azwaajina, ci suñuy jabar yi, wa duriyaatina, suñuy doom yi, yal nag ñu ci may qurrata ayunin, seddug bët. Ñoom duñ yem ci baaxal seen bopp, waaye dañuy ñaan sax njaboot giñ fi nar a bàyyi yal na baax. Xam nga dara gënul metti di kër kër yi ci yoonu Yàlla, bàyyi fi lu dëng. Ndax it loolu sab liggéey la, ki nga fi bàyyi mu dëng sab liggéey la, ndax alwaladu min suni abihi. Loolu moo tax loolu lu metti la. Moo tax mu ne ñi nga xam ne ñi ngay tiit ci liñ fi nar a bàyyi bay ñaan qurrata ayunin, wajal naa, yal na nga def ñu imaaman, ñu di ilimaan, lil muttaqin, ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Ulaayika, ñi meloo fukki melokaan yi ak benn, ñii ñooy ibaadu Rahmaan yi. Ñooñu dey kon yujzawna, def na fay leen, alxurfata, taaxi kaw yi ci aljanna. Lu tax? Bi ma sabaroo, ngir li ñu muñ ba mën a mel ni le. Wa yulaqawna, danañu dajee, fiiha, ci aljanna, taxiyatan, am noyo, wa salaaman, ak jàmm, xaalidiina, ñu di way sax, fiiha, foofale. Xasunat, rafet na, mustaqarran, saxuwaay, fii muy aljanna, wa muqaaman, ak saxuwaay. Yàlla ne yonent bi, booye boo nga wax nit ñi nag ni su ngeen melut nii ak nu ngeen mën a mel, seen borom faale wut leen. Yàlla kim faale mooy kii topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Te it nag su ngeen dëkkut di ko ñaan, seen xol dana xoomaak, da ngeen ko fàtte. Ndax ñàkk ñaan Yàlla, ñàkk bari ñaan, li muy tekki mooy weddi. Ndax da nga yaakaar ne mënu la maye, wala yorut, wala da nga yaakaar ne teewut, wala du la dégg. Te boo bari lu tag ñaan nag ba xol bi xoomaak, kon mbugal mi day nekk lu war ci sa kaw. Moo tax mu ne qul, waxal ne maa yaaba du faale de, bikum, ci yéen, rabbi, sama borom. Lawla duaaukum, donte ko nag seen ak ñaan day, faqad kadabtum, kon ñu ne weddi ngeen. Te su ngeen weddee, fa safa yakunu, xal si naa nekk mbugal ma, lizaaman, di lu ñu waral, di lu ñu taqale ci seen kaw.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.